Bu ma jógee ci loolu, damay ñëw ci sëriñ si léegi. Damay ñëw ci sëriñ si léegi. Sëriñ si léegi, man daal jaaxle naa, ndax da nga ciy gis sëriñ soo xamante ni nii sëñ sant yàlla dañuy bàyyi ba dara xew wala ñu gis benn événement bu ndaw, ñu profité ci génn may ci seen bopp buzz wala wax ci yenn yoo xamante ni day jaaxal nit ñi. Naka nga gisee loolu? Daf ci bari sëriñ soo xamante ni daal ci internet bi lañ koy kal, lu xew ñu wax ci, amaale ci buzz, tiitalaale ci ñenn ñi, yàqaale ci daw ñenn ñi. Noo gisee loolu?
Da ngay xool fan yi ku ñu naan Moustapha Dramé. Ku alkande ngi noonu, ku alaku. Billaahi billaahi ak borom bi ma tiim nii, ku alaku la.
Ba li nga wax sëñ bi.
Yàlla maa ko wax. Billaahi laa ko waatal. Nee na ay mag ñoo koy diye. Ku alkande la, ku alaku la. Te balaa xam ne alaku na, na dem ci suñu village yële, ñu defal ko samp ci pénc mi. Sambal ko juldu, ay juldu. Suñ ko sampalee ay juldu, defal ko juróom-ñaari juróom-ñaar. Billaahi, ñu defal ko seet bi ñuy seet ci at bi, dañ ko xamal ne moom ku alaku la. Billaahi nag laa la waatal, Moustapha Dramé ku alaku la, parce que moom mi ngi naan ñuy dem safara, ñuy dem safara, parce que suñ borom boo ne lu toll nii, boo ko naree jël ci nguuram, alaku nga. Lu toll nii boo ko naree jël ci palaasam, alaku nga.
Mais est-ce que sëriñ war naa mën a xam nit su deewee fii la war a dem?
Foofu déggoo ma, nit doomu aadama ñaari parti yi la am. Nit ak ku mu mën a doon ci kaw suuf, ñaari yi. Leneen lu ñëwaat ci nit rek daf ci rax, mais bokkut ci.
Muy yoon ak gan?
Muy ruu ak rawxaan. Ruu ak rawxaan, rab bu nekk ci nit da ci rax, bokk ci. Te daa am fu mu yem. Jinne bu duggee ci nit daa am fu mu yem, bokk ci. Leneen ak leneen, loolu yëpp dañ koy dindi. Lu ñuy dindi nag bokkul ci nit. Lu ñuy dindi bokkul ci nit. Moom moo ci rax taq ci nit. Mais ñaari kese la suñ borom def ci doomu aadama. Ruu mooy loo xamante ni man sama xam-xam lu muy màgg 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 yëpp du ma si àgg ci ruu, mënuma ko laal. Rawxaan kay ci laa mën a yem, parce que ci lay affaire yi di taq, mais bokkuñu ci moom.
Mais keroog dama koo dégg bi xale bi Wally Seck tëggee, mu am ay kàddu yoo xamante ne sànni na ko ci, tudd ci ay góor jigéen, tudd ci ñoo xamante ni Wally warul def loolu ndax bi papam gaañoo. Selon ni mu ko waxee, yow naka nga ko déggee?
Waaw, moom li ma ko ci wax rek, moom dafa alaku, parce que alaku mënta weesu. Yow xamoo, yow sa waxuma sa suba de, yow fi nga toog noonu di def sa interview, xamoo ndax di nga fa jógee, xamoo ndax doo fa jógee, xamoo yow lan ngay jànkonte. Nga ne kooku le moom bu dee dina dem safara. Après yow yaa ngi jël place yàlla foofu, te yàlla nee na boo demee ba nar a jël sama place rek, jàppal ne yow ku alaku nga. Te boo ne ñaankat nga, ñaankat dëgg, lii war a jiitu ci yow mooy ak ragal yàlla. Ragal yàlla, waxuma la ragal yàlla si nii nii nii, damaa ragal yàlla toog di ko wax de. Ragal yàlla du si solo, ci waxin, ci alalu nit ñi, ci lekk wi, ci lépp. Te moom mu ngi ne mooy yàlla ay kese. Bëri na tey ji man ñoo xam ne samay nit. Du ma ne ay client, parce que client sa marché bala am. Ñi may li jëflante ñëpp samay nit lañ. Yaa ngi dégg? Bëri na si ñoo xam ne mu ngi lekk seen xaalis, ay valeur de 500 000 francs, 500 000 francs xaalis sa.
Kan mooy lekk seen xaalis?
Moustapha Dramé.
Day lekk xaalis ñooñu, liggéeyal leen.
Day woote na moom man na ci wàllu woowu, ba nit yëkkati ko jox ko ay valeur 500 000 francs, 400 000 francs, mu lekk ko. Tey jii man defe naa ne yow boo dee sëriñ nga toog di def interview, war nga mën a wax lu leneen lu ëpp importance lu dul di wax ci ay musiciens wala keneen ak keneen. Parce que boo xoolee moom tey jii Wally, si Wally mu muy def waxtaan moomu le, Wally heure bu wootee nit ñi ñëwal ko. Moom mi ngi def interview, moom Moustapha Dramé. Interview boobu pour lan la? Pour nit ñi wuyu si ko la. Xam ne kii kat si milieu bi la nekk, pour wuyu si ko. Yow benn yow ki ngay wax na le moom nit ñi heure bu wootee ci ñàkk fayda nit ñi ñëwal ko.
Te yow boo ooyee si farata pour dimbali nit ñi, kenn du la wuyu. Kon war nga xoolaat yow sa bopp. War nga bañ a toog di wax si keneen, surtout koo xamante ni moom nga ne day def yu fi caaxaan. Bokku leen sax yoon. Te nit ñi daam lu ñuy séntu sëriñ bu toogee di wax.
Mooy yan?
Ñu ngi séntu ci moom mu wax tey jii man sama feebar, man mi koy déglu, ah xaar ma déglu kii, parce que kii jënd connexion di la déglu, lu am importance a tax mu di la déglu. Mais nekkul ay wax yoo xam ne tegul fenn, ay diw dina dem fii, diw dina dem fii, men yow yaay yàlla. Kii mi ngi xaar ku ne ko sama feebar bi lii moo koy faj, yoon bi lii mooy indi feebar bi, lii mooy indi tawat bi, lii mooy indi tawat bi. Kooku loolu lay xaar ci émission bi. Kooku loolu lay xaar ci interview. Mais pas ngay wax si loo xamante ni amul ko benn rendre compte. Te pourtant kooku mi ngi toog jël temps di la bàyyi xel. Waxoo ko loo xamante ni lu ko mën a évoluer la. Te nit ñi fi ñu toll ne askan wi daa am luñ soxla si ñun, am lu ñu xaar ba tey amaguñ ko. Fi ñu toll nii deru sëriñ amatul valeur, amatul valeur. Te bi maanaam fi mu nekkoon tey la wàllu gën a ay ñii di def tey lañ gën a man. Te sëriñ léegi Sénégal fii dañoo perte seeni valeur.
Sëriñ dafay yomb, da ngay gis ab kàggu sax bu solee ab drame bu ngande, wut ay morceau yu xonk ak lekkatam ak béy nan samp ci néegam na sëriñ laa woo nañ ñu wuyu ko muy nangu di lekk seen xaalis. Bari na ci de.
Daf si bari, daf si bari. Da ngay xool léegi, xoolal yow li lay xamal ne ñoom seen valeur dañ koy perte. Dañuy dem ci artistes comédiens yi. Te yow da ngay gis man artiste comédien bi, man maa ko war a ñaanal pour mu gën a am tur. Si man la war a mën a amee tur. Waaye da ngay gis ñoom sëriñ si dañuy invité artistes comédiens yi, di invité mbër yi, di def ak ñoom ay vidéo, di leen neexal, di leen fay ay xaalis. Yàggul dara benn comédien ndeysaan mu ne ma: sëñ bi, xanaa bëggoo comme lii gars yi di def, jox ma 50 000 man ma defal la ko publicité. Ma ne ko yow, man ma defal la publicité moo gën a yomb nga defal ma ko yow.
Moom artiste bi moo la wax lool.
Moo ma ko wax, artiste comédien. Te yow boo xoolee yow loolu moo lay xamal ne sëriñ amatul succès. Ñoom ñoo yàq deru sëriñ, ñoom ñuy def yooyu di au comédien yi fii, way leen ma fii, defal ma vidéo. Gis nga nit ki li nga man bu weesoo feeñ bi ngay feeñ nii, defe naa ne keneen boo ko defal manoo loolu du man. Boo waxee ba nit ñi dégg la ngay wax, toogal déglu. Bu fekkee loo man la, nit ñi dañuy ñëw. Nekkal ci ruq, lal sa basang, nit ñi dañ lay fekk si. Mais nga xeeb yow wax ji ngay wax ba ngay woo ñeneen ñu lay seedeel. Moo tax damay waxaale comédiens yi, nañ ñoom it nañ xaw a ragal yàlla. Parce que jëf nañ loo xamante ni ba suñ borom may leen benn succès bi. Kon lu ñàkk fayda boobu leen ko xañ muy lan? Di waxal nit loo xam ne xamoo ko ci moom. Tey jii may seedeel nit loo xam ne nekkul. Tey jii ah nit ki ne ah ñànku de nee na kii mooy sëriñ bi gën a ay, xaaral si turu kooku mooy tax yow mu woo la. Nga jëflante ak moom, gisut ko. Après lu muy wax moo tax comédien yi côté boobu nañ ci bàyyi xel. Ñuy dawal ragal yàlla, buñ topp am-am bi, buñ topp tur bi, parce que dañuy dee. Dund gi ak lu mu neex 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 ak lu mu mën a doon ci kaw su da ngay dee. Kon loolu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Ñoom sëriñ si ñu xoolaat bu baax ni ñuy doxalee ak nit ñi. Li leen di nit ñi di suivre, li leen di bàyyi xel ak li ñu leen soxlaa ñu koy mate. Mais toog nekk ci nit koo xamante ni bokku leen sax yoon, bokku leen yoon, bokku leen jëmukaay, nga nekk ci moom. Te loolu nit ñi xaaruñu ko ci yow. Nañ xoolaat yëf yi bu baax. Te mooy sëriñ bi moom dafa jafur. Ku jóg mu ne da nga dem safara, moom dafa jafur. Moom dee mu ngi nii ci kanam.
Baadu rab yoo ko dugg.
Déggoo ma la, ku jafur la. Moom dafa war a xoolaat boppam. Parce que nit ku jafur moom mooy toog du lu ko mu naan kii dina dem safara, kii dina dem. Moustapha Dramé mi, billahi bés buy dee si accident lay deewee ci otoom. Billahi laa la waatal. Man maa la ko wax fii, bés buy dee Xaw ma kañ lay doon de, mais bëccëg buy dee, bëccëg buy dee laa la wax ni ci accident lay deewee.
Loolu doy na waar de.